C'est le fils du président. L'homme sans façon.
Amadou Sall ngoog de, Amadou Sall mu baax.
Sans façon.
Sans façon, waaw.
Macha Allah.
Benn jikko rek la yor.
Benn jikko la yor.
Doo soppeeku.
Kaf fooree la xam.
Amadou.
Politique moom xëy na duñ ci sori sax, waaye bu dee Amadou mi nga tudd ak Dof Ndeye, comme ñoom ñaar ku ci nekk am nañ ay lien particulier. Bu dee Dof Ndeye moom sunu mbokkum taalibe la, moom ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la sukk jébbal. Keroog dañuy toog di waxtaan, ma nuyu ko ba pare ne tekk di seetaan benn match bu ma Cheikh Kouyaté invité woon, may seetaan, mu topp ca ne ma: "Mbacke, xanaa dag maa mere?" Man ko: "Déedéet, merewu ma la sax." Man ko: "Léegi lu tax nga xalaat ni dama laa mere? Kon ce qui veut dire que dafa am loo def." Mu reetaan. Man ko: "Merewu ma la pourtant." Man ko: "Xam nga xel dafa garaaw. Léegi lan moo tax nga war a xalaat ni dama laa mere?" Man ko: "Yow sa xol dafa rafet, waaye des fois say doxalin nit ñi duñ ko comprendre, te lu ci bëri jàppise moo ko ciy dugal rek. Waaye dinañ ko woo waxtaan ak moom, ndax gënul nag muy moom di keneen, gënul ku yor arme di ko fësal wala ñu lay filmer wala ngay saaga, waaw, wala ngay am nooy doxalee noo xamante ne bi nii daal un bon citoyen xëy na waru koo def. Waaye nag moom ndegam ñun li nu sëriñ bi digal, sañu ñoo boddi kenn, sañu ñoo sànni kenn. Ku mu mënti doon rek dañ lay xëcc naxanteeg yow ba li nga xamante ne bi ni moom la société bi laaj ak société bi soxla ko ak liy jëmale sunu réew kanam, ñu impliqué la ci loolu ba nga nekk ci. Bu dee ñi nekk ci politique bi tamit, dañ leen di ñaan ni réew mi moom xiiroog ngaayoo da koo defarul. Ndegam boom benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ku ci nekk rek da ngay def sa mission, bu matee keneen ñëw. Lépp mën na rafet, ki opposé wu mën na opposé wu, ki nekk au pouvoir nekk au pouvoir. Te wax dëgg Yàlla, bu waxtaan jotee, gisuma ci lenn lu ñaaw, comme ni ko Barthélémy Dias defee keroog. Maa ngi gis ndeysaan image bu rafet mu teew ci 4 avril bi. Waaw, day wane ni c'est un républicain, wax dëgg Yàlla, c'est un bon citoyen. Loolu daal la ñuy xiir ñëpp rek. Ku ci nekk mën ngaa far fi nga far, waaye bu loolu lépp jàllee nag, ñu xam ne Sénégal ñoo ko bokk. Ah, benn bopp la, kenn mën koo xar ñaar. Jërëjëf.
Duñu tëj suñu interview bañ la laaj benn question boo xam ne yëngatu woon na ci réew mi. Te Yàlla def na suñu papa Sëñ Modou Kara dox na ci intervention bu am solo. Mbirum borom daaru ak Baye Fall yi. Borom daaru, intention bu mu jógee, bu mu jëlee woon sax ci kaddu, du kaddu boo xam ne dafay gaañ. Kaddu boo xam ne la pour defar la. Loolu fan coow li fan ngeen ci mujj?
Waaw, loolu du ñun duñ ko jàppee coow. Xëy na nit ñi ñoo koy jàppee coow, waaye duñ ko jàppee coow ñun. Duñ ko jàppee coow, ndax borom daaru mi ngeen di wax noonu di sunu baay, ñu koy ziar bu wér a wér. Baay Faal la, Baay Faal la. Xam nga dañ ne waxi ni déggin rek, waaye dafa am loo xamante ne bi nii xëy na bu jàllee sax duñ ci bëgg a ñëwaat, ndax lépp loo xam ne ñun sunu kilifa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni àdduna ci ba yëkkati kaddu rek, ñun duñ ci préféré wax. Xëy na li ngeen ñu tàllal micro yi sax moo tax ngeen ñu ciy sof rek, waaye borom daaru Baay Faal la, te mook Baay Faal yi duñ mës a réeroo. Wallaahi duñ mas a réeroo, ndax ca démb la diggante borom Daaru Moxti ak Cheikh Ibrahima Fall, ak diggante Mame Mariama Sey ak Cheikh Ibrahima Fall. Xanaa xamoo leen ni Mame Mariama Sey mii way juru Seydina Ousmane, ba Seydina Ousmane di way juru borom Daaru Moxti, Mame Mariama Sey moomu soxna Ramata Mbay moo ko jur ak Serigne Massamba Sey. Ñu joxoon ko soxna Penda Ndiaye Diop, mu yaroo kër soxna Penda Ndiaye Diop. Soxna Penda Ndiaye Diop, ku dégg turam xam ko Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Mu nekkoon jigéen ju mën góor, soxna Penda Ndiaye Diop, jëbal ko maam Seera Fall. Maam Seera Fall nekk ko, bàyyi ko ci keppaaram ba jëbal ko ku tedd ki, ba ku tedd ki jëbal ko borom Daaru Moxti. Mu am ci Seydina Ousmane, mu am ci borom Daaru Noreyni. Kon borom Daaru Noreyni bu ko neexee day génn kër gi dugg kër gi, moo tax foofu duñ fa sori sax, day génn fii dugg fii rek. Waaw, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Waaw, xanaa
looy ñaax Sénégalais yi?
Waaw, li ku tedd ki daan signé rek la ñuy wax: wasalaamu ala man ittabaxal huda. Bi mu ko firee def ne jàmm ki ko bëgg mooy ki aw ci yoon wa fa jëm. Tubaab naan ko la paix est avec celui qui suit le droit. Bu ñu nee le droit, le droit chemin lañ bëgg a wax. Loolu la ñuy xiir ndaw ñépp rek, ñu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak nangoo liggéey ak fonk seen i waajur. Buñ ko defee, wax dëgg Yàlla, koo dal ci kaw mu toj, te doo ci dalante ci kaw kenn, waaye tamit ku dal sa kaw toj. Waaw, loolu daal moom dafay arme boo xamante ne bi nii dañ koy dénk jeunesse bi: jaamu Yàlla, nangoo liggéey te fonk seen i waajur. Luñ ci dolli bénéfice lay doon. Jërëjëf.
Le 4 avril bi dañ ko repoussé, kañ la waat?
Ku baax ki dina ko jàpp. Bu ko jàppee rek, yéen ñëpp di ngeen ci jot. Incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf,
jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Salaam gars yi, Commando Baye la. Tey le 28 avril l'an 2025, mbiru milliard fonds Covid ak mbiru détournement. Amadou Sall, le fils de Macky Sall, ci valeur 126 milliards, dañ koo convoqué le 7 mai. Le 7 mai la ñu convoqué Li nga xamante ne aussi tijji nañ ko mooy pôle judiciaire financier. Ay ministres yu bëri dinañ jaar ci semaine bii, ay ministres yu bëree bëri dinañ wuyu li nga xamante ne mooy pôle judiciaire financier bi nga xamante ne depuis plus de 3 à 4 mois lañ ko tàbb, te ba léegi ñu ngi xaar ñooñu exécuter ay liggéey. Tey nag semaine bi la waa pôle judiciaire financier nar a tàmbali seen liggéey. Le 7 mai la ñuy xaar doomu Macky Sall bi. Doomu Macky Sall bi nag daa am benn luubal ci benn entreprise Woodside ak benn société boo xamante ne aussi banque Initia bi nga xamante ne transaction xaalis bu am doole, une valeur de 126 milliards bi laal Farba laal Tahirou, ci lañ tudd ki nga xamante ne Amadou ak benn jigéen ju sant Ndiaye. Amadou Sall le 7 mai ndax dina wuy si wala du wuy si? Mais jàpp leen ne mandat d'arrêt international dina xaar ki nga xamante ne mooy Amadou Sall, doomu Macky Sall bi. Jamono ji nag information yi ñu am mooy Amadou Sall, doomu Macky Sall, mu ngi fi nga xamante ne ca Maroc la nekkagum, fi nga xamante ni ci wetu baay ji ak ci ndey ji. Leneen li nga xamante ne aussi wax nañ ko, Moustapha Diop. Moustapha Diop aussi tudd nañ ko ci valeur plus de 500 voire 900 millions yoo xamante ne mënu koo justifier. Moustapha Diop moomu nag, gars yi nekkoon na ancien ministre fi nga xamante ne ci régime Macky Sall ci wàllu Covid bi, tudd nañ ko ci ay millions. Kon jàpp leen ne pôle judiciaire financier mbiru Moustapha Diop dina fa jàll, Mansour Faye dina fa jàll ak ñoom Aliou Sall ak ñi nga xamante ne aussi seen levée immunité parlementaire yi war a am semaine bii. Semaine bii nag dina bëri ay député yoo xamante ne gars yi dinañ dindi seen malaayu kiiraay, man seen levée immunité parlementaire pour ñu wuyu ji li nga xamante ne mooy pôle judiciaire financier. Pôle judiciaire financier, ki nga xamante ne mooy ancien ministre de Ismaïla Madior Fall aussi, gars yaa ngi koy tudd ci ay luubal ci ay millions. Ndax dinañ ko woo wala duñ ko woo? Kon xaar leen ne daal kii di Ismaïla Madior Fall aussi def na benn émission ak 7TV di tuumal ki nga xamante ne mooy ministre de la justice bi Ousmane Diagne. Ismaïla Madior Fall nag nee na bu ñu ko naree sonnal dina def ay révélation ci biir émission 7TV. Yan révélation la Ismaïla Madior Fall na la def? Kenn xamut lan moo xew. Kon lii daal jàpp leen ne toujours plus de huit ministères dinañ jàll ci li nga xamante ne mooy pôle judiciaire financier. Gars yi ñii ay milliards la ñu luubal, ñii ay millions la ñu luubal, ñii ay kër, ñii ay détournement. Kon lii la gouvernement Macky Sall bi nekk woon fii. Bu nekkee patriote nga, regretté woo li tax nga jël sa carte nga sànnil ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu nekkee patriote nga, mës ngaa dugg prison ci projet bi, wala ñu tëj la, wala ñu am ku ñu rey, wala ñu toroxal la, wala ñu saaga la, amul dara looy regretté ci projet bi, parce que nii la gouvernement Macky Sall ak ay mbokkam ak ay ñoñom yore woon réew mi. Lii moo taxoon gars yi ne Macky Sall à vie, Macky Sall à vie. Boobu Macky Sall mu ngi rey xale yi, boobu Macky Sall mu ngi détourné xaalis bi, moom ak ay ministre ak ay DG ak ay directeur am ak ay sëriñam ak ay xaritam ak ay géwélam ak ay buuram. Lii la nguuru Macky Sall bi nekkee woon li nga xamante ne ci pouvoir bi. Yow mi nga xamante ne yaa voté Macky Sall nag, bëgg naa vidéo bi nga partagé ko maximum pour nga ñu xamal la Macky Sall sàcc la, baay ji sàcc la, yaay ji sàcc la, doom ji sàcc la. Xaar leen nag, c'est la tour de Marième Faye Sall mi nga xamante ne aussi gars yaa ngi nekk ci ay dossier. Marième Faye Sall mooy deuxième dame bi nga xamante ne tey gars yi àggaguñ ci dossier kii di soxna yu Macky Sall. Fu mu ne gars yaa ngi ci doom ji, après ci yaay ji, après ci baay ji Macky Sall la gars yi jëm. Encore am na sax ñuy demander ay question ne est-ce que bu ñu naree topp enquête yi du bëree bëri ay bopp yu daanu? Waaw, parce que bopp yu bëree bëri dañoo laale ci milliards yi. Lii moo tax nag gars yi yàgg siisu ci réew mi di rey, di tëj, di rey, di tëj, di def lu leen neex. Yow mi nga xamante ne patriote, bëgg naa vidéo bi nga jox ko say waajur, sa papa, sa yaay, say frère, say sœur, nga wax leen gouvernement Macky Sall ci coronavirus ay milliards la ñu liwbal. Ñaata nit la gars yi jàppaguñ? Jàppagum nañ presque plus de 600 personnes instant yi, gars yaa ngi leen di waaye teg loxo. Jàppagum nañ plus de 100 personnes yoo xamante ne instant ñoo ci biir. Valeur bi nag àgg na ci 600 ñoo xamante ne bu ñu demee ba topp enquête bi, bëri na ay kilifa yu nar a daanu ci mim réew. Maanaam daal gars yi 1000 milliards yi dañ koo partagé pasar pasar ci mim réew. Bu nekkee bëgg nga ci Diomaye ak ci Sonko, lan ngay wax Ousmane Sonko? Mayal ma ko 100% ci commentaire yi, partagel ma vidéo bi. Gàcce ngaa la ma Ousmane Sonko, gàcce ngaa la ma Diomaye mooy Sonko. Yow mi sànnil Ousmane Sonko carte, sànnil Diomaye carte, tu n'as pas regretté ça. Maximum de partage. Bu nekkee abonné ko nag, abonnel, parce que dina am yeneen information ak yeneen xibaar. Ngeen xaar tey live bi 23h ci guddi, live Commando Baye, ñu war a waxtaanee géopolitique mondiale internationale, mbiru Burkina ak adduna bi, ñu war a waxtaanee aussi wàllu suñu.